الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
كالشمس ينظرها الرئيب يحسبها، كالشمس ينظرها الرئيب يحسبها، صغيرة وتكيل الطرف من أمم.
صلى عليه إله العرش ما ازدهر، صلى عليه إله العرش ما ازدهر، كل رياض سقى باكر الدين.
والناس في المصطفى طرا كأنهم قوم نيام تسلوا علي بالعلوم.
صلى عليه إله العرش ما ازدهر، كل رياض سقى باكر الدين.
فليس يدرك إلا أنه بشر، فليس يدرك إلا أنه بشر، وأنه خير خلق الله كلهم.
صلى عليه إله العرش ما ازدهر، صلى عليه إله العرش ما ازدهر، كل رياض سقى باكر الدين.
والناس عن معجزات الرسل قد عجزوا، فإنما تصلى من نوره بهم.
صلى عليه إله العرش ما ازدهر، كل رياض سقى باكر الدين.
من شمس أنواره أقمارهم ظهرت، من شمس أنواره أقمارهم ظهرت، فأظهروا نورها للناس في الظلم.
صلى عليه إله العرش ما ازدهر، صلى عليه إله العرش ما ازدهر، كل رياض سقى باكر الدين.
Li ma la tënkal nii ci yonantu yépp, ci Aadama ci ay mayam, ci yonantu Yàlla Noox ci ay mayam, yonantu Yàlla Idrisa ci ay mayam, yonantu Yàlla maanaam Suleymaan ci ay mayam, yonantu Yàlla Ibrahima ci ay mayam, lépp maam Xalifa tënk na ko ci benn bayt. Dafa ne: fa kullu ma naalal anbiyaau mujisatan qad naalahal Mustafa min xayri mustahimi. Mu ne mbooleem lu yonantu yi amoon ci ay may, yonantu bi am na lu mel noona ba pare jàllal bi ko am may yoo xam ne kenn amu ko. Danañ ci ñëw. Yàlla may na ko 63 may yoo xam ne fekkul ca kenn, kenn fekkul ko ca, mu tolloog 60 at ak ñett yim dund. Yàlla may ko 60 may ak ñett yoo xam ne kenn mësu koo xam te kenn du ko xam. Yenn ya dafa nekk ca jëmmam ja jagoo àdduna, yenn ya nekk ca jëmmam ja jagoo àllaaxira, yenn ya nekk ca xeetam wa jagoo àdduna, yenn ya nekk ca xeetam wa jagoo àllaaxira. Noonu nga koy toppee may, may, may par may, mar pay, may par may, ba mat 60 may ak ñett, tolloog 60 at ak ñett yim dund, sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu baa ngoog di jëmm joo xam ne xam-xam bi Yàlla def ci moom dafa koo tinki. Yeneen yonentu yépp xam-xam bi Yàlla def ci ñoom dafa koo tënk. Moo tax ñoom ku ci Yàllay tuddal xam-xam rek dafay wax xam-xam booba ban la. Waaye yonentu bi moom bu koy tuddal xam-xam daf koy tinki, du ko tënk. Ba muy tuddal yonentu Yàlla Aadama xam-xam, da koo tënk ci ay asma. Lu mu wax? Wa allama aadama al asmaa. Kon ndeke dayoob xam-xam suñ maam Aadama mooy tur ya rek. Kon asmaa la wax. Ba muy tudd yonentu Yàlla Daawuda, lu mu ko tuddal? Wa allamnaahu san'ata labuusin. Ñun Yàlla xamal nañ ko ni ñuy ràbbee mbubam koŋ. Ndeke xam-xam boobu ci la gën a foor. Yonentu Yàlla Suleymaan ba mu koy tudd lu mu wax? Wa allamnaahu mantiqa tayri. Li picc yi wax ci la xam-xamam gën a màcc. Xadir, ñii ne yonentu la, ñii ne wëliyu la. Boo jëlee Seex na Tijaan dafa ne wëliyu la, ba ko Yàllay tudd lu mu wax? Wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Kon xam-xamu la dana yu ci la foor. Boo jëlee yonentu Yàlla Yuusuf, ba ko Yàlla tudd lu mu wax? Wali nuallimuhu min taawilil ahadisi. Firi gént ci la xam-xamam foor. Waaye sayiduna Muhammad lu ko Yàlla wax? Wa allamaka ma lam takun taalamu wa kaana fadlullahi alayka azima. Xamal naa la loo xamutoon. Loo xamutoon kay lépp a ngi ci. Daana toog ba ci kanam mu ne utiitu ilmal awwalina wal axirin. Yàlla jox na ma xam-xamu way njëkk ak way mujj yépp, ma ndar kepp ko.
Waaye ñii kenn ku ne xam-xamam dafa am maanaam fu mu màcc jëm. Kii nag xam-xamam dafa màcc ci lépp. Moo tax Yàlla ne ko deema ñaan rek foo toll ma lay doole xam, wa qul rabbi zidni ilman. Waxal ne yow Yàlla deema doole xam-xam rek. Tax yonentu bi li mu xam ci xam-xam kenn mënu koo wax. Kon yonentu baa ngoog, xam-xamam ba dañ koo tinki. Tabaarakallaahu ci côté yépp. Yonentu Yàlla ya ca des yépp kenn ku ne xam-xamam ba dañ koo tënk. Mu nekk loo xam ne ca loolu la jublu, ca lam jublu, waaye moom ci lépp la tinkeeku. Yonentu Yàlla Muhammad mu tedd moomu nag, sallallahu alayhi wa sallam, lañ nekk ci fuuglu maanaam ab juddoom. Muy guddeeg 12 fan. Yàlla defal nañu ngëneel lu rëy. Bis ba mu juddu woon, bis boobu tamit lañ ko moo tombeek ñu koy gàmmalaat. Altine la juddu, altine lañ ko ngénte, altine lañ ko yónni, altine la gàddaay, altine la yegg ca gàddaay ga, altine ci la wuyu ji boromam. Ren Yàlla may ñu ngëneelu ñu koy gàmmu tamit ci altine, sallallahu alayhi wa sallam. Lii ñuy def yëpp du dara lu dul préparation bisam ba rek. Préparation bisab yonantu nag ku ko def, yaa ngi ko royee ci al malikul muzaffar saahibu Irbal, Abu Saïd Kawkabariyu. Kooku mooy ki njëkk a gàmmu ci façon bii ñuy gàmmee, moo ko njëkk a def. Gàmm goo xam ne day dagale nit ñi ci tànta, ñenn ña toog ci ay tribune, ay waykat di way, boroom xam-xam di firi, léegi-léegi ngi julli ci yonantu bi. Façon boobu moom moo ko njëkk a def ci àdduna bi yépp. Mi ngi gane si àdduna ci mille six, maanaam ci 600 ci gàddaay yi. Bi gàddaay gi amee presque 600 at ci lay gane si àdduna. Am na ñu wax ne mi ngi gane si àdduna bi gàddaay gi amee 300 at. Gannaaw 300 at ci lay feeñ, mais 300 at muy ñetti siècle yi nga xam ne moo jiitu di seekalu saxaaba yi, taabiina yi, taabii taabiina yi, mosu ñoo gàmmoo ci façon bii ñu koy defee. Ñoom gàmmu dàkkuñ ko woon ci bis, dàkkuñ ko woon ci weer, dàkkuñ ko woon ci barab, dàkkuñ ko woon ci jamono, dàkkuñ ko woon ci waxtu. Lu ko waral? Bis yëpp, waxtu yëpp, place yëpp, jamono yëpp gàmmu la woon ci ñoom. Ndax gàmmu mooy rek dajee wax dara ci yonantu bi, bàkk ko, julli ci moom, ku ko def rek gàmmu nga. Te saxaaba yi musuñoo toog benn jotaay lu dul ba julli nañ ci yonantu ba la ñoo jug. Musuñoo toog ci benn jotaay lu dul tudd nañ ngëneel ak yonantu bi ak mbaaxam. Ñoom dañoo dëkkoon ci gàmmu ci waxtu yëpp, ci bis yëpp. Ànd ak loola nag daan nañ fuuglu bisab juddoog yonantu bi ci seen xol. Mu nekkoon lu màgg ci seen xol ñi koy teewlu. Jëlal Seyduna Abubakar mi gën ci saxaaba yi. Seyduna Abubakar da daan fuuglu juddoog yonantu bi, dafa daan wax ne mbébét naa Yàlla na ma Yàlla rey ci bis bi Seyduna Muhammad gane si àdduna. Waaye gis nga nam ko mbébétee woon ci bisab altine bi mu bëggoon Yàlla jël ci bakkanam, ndax ci la yonantu bi gane si àdduna, bis booba ci la Seyduna Abubakar génn àdduna. Kon boo demee ca imaamu Qastalaani yu, wax jooju nga dem ci téere bu ñu maanaam ci sarxa imaamu Qastalaani yu ci Buxaari yu, mu ne texte boobu mooy texte bi gën a tegtale gàmmu ci Abubakar, mbébét gi mbébéte dee ci bisab gàmmu, te Yàlla defal ko loola. Kon ndeke moom yàgg naa fuglu juddoog yonantu bi ci xolam, di ko màggal. Boo demee ci imaamu Suyuti, moom dafa ne texte bi gën a tegtale gàmmu mooy hadiisu yonantu bi nga xam ne Buxaari yu indi na ko, yonantu bi tànnoon bisab altine di ko xoor. Saxaaba yi ne ko lu tax bis yëpp nekk fi yow ngay tànn altine di ko xoor? Mu ne zalika yawmun wulidtu fiihi, man bis boobu laa juddu. Kon ndeke moo njëkk a feetu anniversaire am bi, waaye mu feetoo ko ci gàmmu. Moom noonu la ko jàppee. Nga dem ci imaamu Nawawi yu, mu ne texte bi gën a tegtale gàmmu mooy Abi Lahab bi mu génnee àdduna, Abbas di doomu baayam da koo gis ci nelaw, ne ko nu sa borom def ak yow? Mu ne ko xaw na maa rey, luy sa xelaat ci xeeti mbugal sama borom teg na ma ko, waaye maa ngi lay xamal ne bisab altine di bis bi Seydunaa Muhammad gane see àdduna bu jotee dañ may génnee safara dugal ma ci tegal ma ci tuus yi, jël soow ak meew di ko balal samay baaraam ma koy macc. Bu it altine ji paase rek ñu dugalaat ma ca bis place ba.
Mu ne Abi Lahab mi gën a bañ yonantu bi di ab yéeféer, bañ na ko keroog ba muy génn àdduna dafa ne may leen ma ma bàttali def testament. Sa testament lan la? Mu ne fii may bàyyee ko ci àdduna bi Muhammadu Rasulullahi laa fi gën a bañ. Fa may jëm ëllëg, fa may jëm suba, fa may nar a jëm ni di fa fanaani, ñu ma fa man di fekk moom laa ci gën a bañ. Léegi mën naa dee. Waaye ànd ak loolu lépp bu gàmmu jotee ñi génnee ko ci maanaam safara, taxawal ko ci tuus yi, balal soow ci ay baaraam. Mu ne ko foo jëlee loola? Mu ne ko maa ngi ko jëlee ci keroog guddi gi yonantu bi gane si àdduna, dama ci bég. Sama benn jéebéer bu ñu tuddee sooy batu moo ma jox information bi, ne ma sa mbokk ma soxna si mu bàyyi woon gannaaw mucc na, doom ju góor la, man nàmpal naa ko. Mu ne ko information bi ma jox bég naa ci bis ni ki tey goreel naa la. Goreel gi ma goreeloon sama jéebéer ki juddoog yonantu bi ngir bég moo tax Yàlla di ma goreel safara ci bisab yonantu bi. Soow mooma sama jéebéer bi joxoon ko mu nàmp ko moo waral tamit Yàlla di ma fayee soow ci samay baaraam. Hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan. Lu rafet lu rafet rek mooy fayam. Moo tax bu nit réeree ba ji jamono naan gàmmu bidaa la, kenn waru koo def, ku koy def yaa ngi bokkaale, yéeféer nga. Bu la Abu Lahab déggee ne la tuug, su ma sañoon xat mi yëpp di gàmmu, kon ma mukki ci safara. Texte booba mu wax ñi koy xoyafal ci safara la maam Xalifa way ci hamsiyaam bi ne mawlidun xafafa al azaba anil ammi abi lahabin man daawu shaqaaw. Mu ne judd la goo xam ne bu jotee rek ñi xoyafal mbugal ci Abi Lahab. Imaamu Nawawi yu mu ne texte yëpp bi mu ko xoolee boobu moo ko gën a niru bu mën a sukkandiku ci gàmmu. Tabaarakallaahu, benn borom xam-xam imaamu Xasaali moom dafa ne texte bi gën a wane gàmmu mooy yonent bi gannaaw bi mu màggee ba Yàlla may ko mu mësoor, may ko mu am 40 at, sama borom yónni ko, dafa jàpp benn bisab altine rek, xoolu saxaaba yi ñu ñëw, mu jënd menn xar rendi ko. Loo koy defee? Mu ne dama bëgg a màggal sama juddu gi. Waaye xam ngeen ne ba mu juddoo maamam Abdul Muttalib ngénte woon na ko, te benn liir kenn du ko ngénte ñaari yoon. Yow ñi ngénte la jox la tur ngay ngénte waat sa bopp, waaye loolu kenn du ko tuddee waat ngénte waat, dañ koy tuddee ne dafa doon feetu anniversaire am bi, maanaam rendi ca xar togg ko jox ko nit ñi ñi koy lekk. Kon bu ñu demee ba ji jamono nit ñi rendi ay loj ay gëléem, ñii di jënd ay nag, ñii di jënd ay xar, ñii di jënd ay ganaar di ko jox, ku ko def roy nga Sayyiduna Muhammad, moo ko njëkk a defal boppam ci ak juddoom sallallahu alayhi wa sallam. Façon bii nag wax naa la ko, saxaaba yi ñoom bët bu set gàmmu la, waxtu wu ne gàmmu la, jamono ju nekk gàmmu la. Te gàmmu sax mën nga wax boo bëggee gën a jegeel neel Yàllaa ko njëkk a def rek. Gàmmu du dara lu dul fàttaliku sa démb ngir mën a liggéey sa tey pour sa ëllëg mën a jag. Yàlla nag fàttali yonent bi démbam pour mu mën a liggéey tayam pour ëllëgam mën a jag. Gàmmal na ko ci 24 yonentu ci Alquran. Gàmmal na ko ci yonentu Yàlla Muusa. Gàmmal na ko ci Sayduna Isa. Gàmmal na ko ci Sayduna Ibrahim. Gàmmal na ko ci Sayduna Idrisa. Gàmmal na ko ci Sayduna Yaquba. Gàmmal na ko ci Sayduna Yusufa, ci Sayduna Ismail, Suleymaan ak Daawuda, Zul Kifli. Noonu nga koy limee 24 yonentoog la Alquran tudd ak yonentu bi muy 25 yonentoog. Foo ke dem ni ko waskuru fi kitaab bi nangam rek, kon yonentu bi gaa yi fàttalikul nangam, fàttalikul nangam ba mu jeex. Kon ndeke yonentu bi Yàllaa ko njëkk a gàmmal ci yonentu ya ko paase woon, mu mën cee fàttaliku démbam ngir mën a liggéey tayam pour ëllëgam mën a jàkk sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag façon bii Abu Saïd saaxibu Irbal aw ka maanaam kaw ka bëri yu mooy ki ko njëkk a def. Kooka nag nam doon gàmmoo moom mi njëkk a def gàmmu ba actuellement ku ko mën a def ci kaw suuf amagut. Ni mu doon gàmmoo ba tey kenn heggagut ca. Xam nga moom ñun dañoo bàyyi ba weer wi feeñ ñi door a commencé tertu bis ba. Bët bu set ñi jéem a def burda di def burda ba 12 fan ñi door a gàmmu tasaaroo. Moom nag bu weeru gàmmu desee 2 weer muy weeru muharram ci lay commencé burda. Dana def muharram muy tam xaret diggi door a dugg nag tabaarakallaahu ci weeru gàmmu wi. 2 weer la daan préparé gàmmam gi. Ku ko mos a def léegi ku koy def ku ko man moo ko daan def. Te booba mën nga wax ne maanaam bis yi yëpp boroom xam-xam yi nee nañ dana rey 100 fas ak 10,000 ganaar ak 5000 ci ay xar, 5000 ci ay bëy, boole kook Mbooleem borom xam-xam ya fa ñëw yëpp wuy si gàmmam gi, ñëpp moo leen di xottil. Kenn ku ne moo lay jox paasu aller ak retour. Kooku moom moo dàq gàmmu ñëpp, mooy kaw ka bëri yu nam doon gàmm ba actuellement kenn mënagul ko gàmm, mooy ki ko njëkk a def ci kaw suuf ci façon bi. Kon kooku moom kenn la. Moo tax kon ñun lam manoon ko mënuñu ko, bu weer wi teroo rek ñu commencé teeru yonent bi. 10 fan yi noppalu benn, 10 fan baak ñaar ñi gàmmu tasaaroo xat.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق سبقنا سلام بلا والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.